Sallallahu alayhi wa sallam. Kon yell na ñu koy tàntal, di ko gàmmal, di ko te borom bi sax moo ñu waxoon ni: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun, xayrun mimma yajmaun. Jox naa leen ngëneel, jox naa leen yërmande, jox naa leen bég leen ci, kontaan leen ci. Ibnu Abbas bokk ci kenn ci saxaaba yi gënoon a dégg Alquran karim, am na ci firi yi firi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bég ci gane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna bokk na ci bég ci mbégte mi nga xam ne moom la Yàlla digal. Ndax Yàlla dafa wax: inna arsalnaaka rahmatan lil alamin. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande ji, te Yàlla nee na rahmati yi, bég leen, kontaan leen, sant leen ci mbégte mi, sant leen ci yërmande ji. Te nee woon na ne Rasulullah maa ko def muy yërmande. Kon kii kay moom lañ war a tàntal, moom lañ war a wooteel, moom lañ war a màggal guddi gi nga xam ne guddi gu sell boo xam ne doomu aadama mën na cee amee loo xam ne mën naa defar àdduna, defar ci gàttal. Loolu mooy lu aju ci layal sallallahu alayhi wa sallam dafa doon ñàkk. Mu des nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ay nit lañ yoo xam ne nii pour ñu nekk ay jullit, il faut ñu xam ko mooy kan. Pour ñu nekk sax nit ku mat sëkk ñun, il faut ñu xam kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nit la ni ñun, moo tax borom bi ñëwoon na min anfusikum, nit la bokk ci yéen, am ndey ak baay, ñu jaarale ko fi ñuy jaarale nit, mu gane jamono fi ñu war a gane jamono ci diggante ñaari waajur. Doonte nga xam ne baay ja teel naa làqu, baay ja nelaw na laata moom muy feeñ jamono, mu nekk jirim kon, ndax bi mu nekkee ci biir ndeyam ba 2 weer la baay ja génn àdduna, bàyyi ko fi, mu judd fekk fi ndey ju am jom, ju mën a taxaw taxawaayu ndey ak taxawaayu baay. Ku bind la ci jigéen. Léeg-léeg jamono dina waral ci jigéen taxawaay bàyyi soo ko ne gannaaw bàyyi laa doom, yow yaa war a nekk bàyyi, yaa war a nekk ndeyam. Ndey sax noonu la def bi ñu ko bàyyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu xam ne léegi bàyyi ji dem na, moo fi nekk, mu taxaw taxawaayu ndey, taxaw taxawaayu bàyyi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam kon ñëw na jamono doon jirim, wéeru ci kenn, waaye fekk na fi ndey ju am jom. Yàlla bàyyi ko ndey la, bi mu nekk ndey jiir bu gàtt la fi jële ndey ji. Waaye ñoom dafa bokkoon ci seen bu baax, ñoom arab yi, ñuy nàmpal seen njaboot feneen fu bokkut ak gox yañ dëkkee, yóbbu leen ci àll ba ngir ñu nàmpal leen fa. Siiw na ci ni ñuy nettalee ni Xalimatu Saadiya mooy ki nàmpal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xalima dafa àndoon ak i moroomi jigéenam, ñu ni leen dem réewum taax, kenn ku ci nekk am fa gone boo xam ne ko mën a nàmpal, ñu fay la. Xëy na lañ lay fayee dañ ci mën a dund at wala 2 at. Nekk li ci misaal, juróomi jigéen ñëw nañ ci réewum taax, kenn ku ci nekk am na gone. Gis nañ sax Muhammad ci biir gone, waaye ñu kii gannaaw jigéen la, ku ko jël moom ku lay fay, xanaa ci ñàkk ngay deewaale. Kenn ku nekk am ba ñuy jot. Xalima xool na boppam, amul gone, mu ne waaw, teel naa dellu ci jirim ña ma bàyyi woon, ma jël ko. Mu dem jël ko. Ndekete yow mooy ki war a leeral àdduna la dem jël ngir fas yéene koo nàmpal. Borom bi subhanahu wa taala bi mu dogalee mu jël ko ci yoon la tàmbali defal Xalima ay xéewal, ay mbégte ak dolliku alal laata muy àgg dëkkam. Ba mu àggee kenn ñëw ko. Loolu luy tekki, Yàlla dana gërëm jaam ngërëm ngoo xam ne képp ku ca tàq mu gërëmaale la. Bind ko Xalima jël na Rasulullah sallam di ko nàmpal, yor na fa ab diir boo xam ne lu mu gàtt gàtt mat na 2 at. Kooku war naa fer delloo na ko ndeyam. Rasulullah sallam delloo na kër ndeyam, toog fa ba war a am 6 at. Xëy na ñu ngi yaakaar ne bàyyi ji dem na, ndey fi des, ndey war na ko mën a toppatoo. Borom bi subhanahu wa taala jël ndey mu dem. Ñàkk na bàyyi, ñàkk na ndey, te jéggul 6 at.
Cey, Allahu akbar.
Mais xoolal jirim bii, circonstance yi mu dund, jafe-jafe yi mu jaar ak njirim bi mu jaar ni mu metti, ànd ak lépp mooy ki war a nekk lampal àdduna. Ku mu mën a doon ci àdduna, sa himma, sa yitte, su fekkee wér na, loo bëgg mën ko am. Li nga soxla moom bëgg dong moo di njëkkam. Bi ndey ji faatoo, Desoon na fi maam joo xam ne moom it am na fulla, bëgg na sët. Abdul Mutalib commencé moom it di toppatoo doom ja muy Muhammad. Waaye ci biir toppatoo ba, borom bi bëgg naa xamal Muhammad ni ko man maay ki lay aar, maay ki lay toppatoo, waaye nekkul nit. Mu jële fa maam bi. Waaye ki nee na gannaaw ndey maam, maam dem na ko fi des kenn mu wér ni dund ci àddina. Ànd ak loolu lépp, xoolal résultat bi ñëw ëllëg, incha Allah. Maamam dem na, kon léegi bàyyam dem na, bàyyi ko fi, ndeyam dem, maamam bi nga xam ne moom la gënoon a yaakaar dem, mu des bàyyi taxal bi nga xam ne moom bàyyam la bokkoon bàyyi muy Abu Talib. Mu am mu doon góor boo xam ne moom Abu Talib kilifa la woon bu bari njaboot ba pare néew doole. Xam nga kilifa ci pénc, jiite dëkk bi ba pare bari njaboot lool, ba pare gën a ñàkk ci dëkk bi, loolu baaxul. Loolu dal Abu Talib. Muhammad bokk ci kenn ci njaboot yi. Mais da ngay xool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boobu tuddagul Seydina Muhammad, nan la doon jëflantee Abu Talib, di ko jàppale ci kër gi, di ko jàppale ci njaboot bi? Daf ko ni ànd ak samay at li muy néew néew, donte gannaaw maa ngi tuuti kàttan, mënu maa nangu di toog ci kër gi, nit ñi dem di liggéey, ñëw di ma jox may lekk. Déedéet, nañ ànd fa ngay dem di xëy, may ànd ak yow di xëy. Moo tax Abu Talib dana Sham yu bare ko ay xew-xew am fa, mu dellusiwaat, nekkul woon ko mën a toog moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Chômage amul ci l'islam. Am diplôme amul, amoo xëy amul ci l'islam. Doomu aadama war naa mën a carrière boppam dara loo xam ne moom ci lay jàpp, lu mu néew néew. Entrepreneuriat bu gàtt la, donte cere yooyu defar di ko jaay, gerte yooyu defar di ko jaay sax, loolu entrepreneuriat bu yàggee rek mu jur njëriñ. Yor naa sama diplôme, am moom xëy, damay xaar offre, loolu amul ci l'islam. Rasulullah sax noonu la sosoo. Ñëw na ci kanamu bàyyi taxaam bu néew doole te bari njaboot, mu ne ko dinaa la jàppale ci njaboot bi. Ana mu koy jàppale? Mu ne moom de Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay charge nekkul ci kawam, dara war a dugg, waaye yëg responsabilité bi nekk ci kawam moo ko tax mu nangoo liggéey. Mu def dem di sàmmi ay gàtt, wax waa dëkk bi: diw, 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 boo leen amee seen gàtt jox leen ma, man wax bu ma xëyee dem sàmmal leen ko, su weeru dee kenn ku ci nekk jox ma ay dërëm dërëm. Lu mu ci am dem yóbbu ko ci kër ga. Moom amul soxla, amul ay soxla. Kan la ko doon jox? Da doon jàngale ni toog moom mënut a am. Yaafuus bokkul ci diini ji, yéex a xëy bokkul ci diini ji, nelaw yu bari bokkul ci diini ji. Moo tax Cheikhul Khadim mujj jamono ci mujj demoon na ba wax ne wàññi leen tibb yi. Xool na jëmm yi, xool ñu yor melokaan boo xam ne wóor na leen ñii li ñuy tibb bari na, mu ne wàññi leen tibb yi. Xam naa bu doon jamono ji moom ñaan yi wax leen ko wàññi. Mais xoolal Rasulullah sax bi mu demee ñu lay sàmm, sàmm na sàmm ko doxul, taxul mu bàyyi, dafa seetaan leneen. Nit noonu lay def. Mu ne naa dem marché, daje ko mel ni mbay ma ne mu jox ko dara, doonte fukki tàndarma dong la lay jox, nga wër moom ci dëkk bu xëyee suba ngoon lu gàtt gàtt dañ am 20 dërëm. Noonu la def. Mu dem seet benn commerçant bu ñuy wax Xadija. Déggoon na rek ñu ne ko ab commerçant bu mag la, day jël ay nit ñu leen mu di leen liggéeyloo, mu di leen fay. Mu dem ci moom. Xadija boole ko genn gone bu ñuy wax Maysara. Ñoom ñaar ñuy ànd di dem, di dem ci àll bi, di jël marchandise dem jaay. Ci biir foofu nag xew yu bari xew na fi. Mais yow xoolal ku toll ni Muhammad Nangoo jël jigéen mu nekk patron.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loo ciy déggee? Métier kenn du ko xeeb, kenn du xeeb patron, kenn du xeeb ki lay liggéey, ki lay liggéeyloo. Ki lay liggéeyloo mën na laa mag, mën nga koo mag, mën nga ko ëpp daraja, mën nga ko ëpp làmmiñ, mën nga ko ëpp xam-xam, waaye nag moo la war a liggéeyloo. Dangaa war a nangu tey nga respecté ko. Nangu yi tax nga liggéey bi laay tamit nga wàcc ko moom. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam diir mu nekk ci Xadija daf caa wane nag kóolute, sàmm ab liggéeyam, di jaay bu baax, di am bénéfice. Looloo tax ba mu demee ba wàññiku, Xadija xool kii ni mu amee xarañte ci li muy def, ni mu wóore, ni mu mën a sàmmee alalam, ni mu mën a liggéey ba mën a am bénéfice. Xadija xemmem ko, labat ko. Jigéen ji moo lebat góor tey. Lu tax? Da nga ciy dégg ni jigéen war naa mën a labat. Da nga ciy dégg ni jigéen ni góor di tànnee soxna, jigéen noonu la war a tànnee borom kër. Warut a nekk Sàmba Njaay mu ñëw rek bu jigéen ñi nangu. Déedéet, dafa war a xalaat, dafa war a xool kii wax mooy kan, ndax am na avenir ci boppam wala amul avenir, ndax kii dundam day leer wala déet. Xadija xam na ni kii Day tegtal ni kii ab yonent lay doon. Gis na màndarga yonent, wax nañ ko koy ci kii, te bëgg na borom kër bi gën ci nit ñi. Gis na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fit, bëgg na borom kër bu am fit. Gis na ci moom tamit kóolute ak wóor ak sàmm, nangoo liggéey, am jom. Te bokk na ci li ñuy gën a nawee góor mooy am jom, nangoo xëy, nangoo liggéey. Loolu la gis ci Rasulullah sax mu ne damaa bëgg nga nekk sama borom kër. Nga xam ne ni ko xaaral ma dem waxtaan ak samay kilifa. Moo xam ne ku am kilifa la moom Seydina Muhammad. Xaaral ma dem waxtaan ak samay kilifa. Dem waxtaan ak ay kilifa, mu ne ah kay loolu dara nekku ci, dañ koy daal daal leen may mu jeex. Moo ne day booba solo li am solo mooy seen projet bi ñu teg ngir dund, ndax lii ndax mën nañ koo atteindre wala déet. Loolu mooy li am solo. Kenn ku ci nekk ci ñun ñaar am ay objectif, am ay bëgg-bëgg yu mu am. Kenn ku ci nekk nag na ko xool kii mu nar a àndal, ndax su àndee moom li mu bëgg ci àdduna dina ko mën a sottal wala du ko mën a sottal. Bépp jigéen joo ko gis nga xam ne soo àndee moom sa diine dina ñoŋ, sa àdduna dina ñoŋ, mën nga caa tàbbi. Waaye góor tamit képp koo xam ne gis na ko muy ab jigéen, wóor ne bu àndee moom diine dina ñoŋ, àdduna dina ñoŋ, te du wuuteeg mbokkam, mën na caa tàbbi. Kooku moom dëgg la bu ñu mën a jëriñoo foofu. Rasulullah sallam kon taxawal na kër tey, samp na kër, nan la nekk ci biir këram? Diiru li ñuy ànd ak Xadija benn soxna la am, ba Xadija wan ko gannaaw mu door a dem takk ci jeneen soxna. Yàgg nañ loolu, moo tax Xadija jural mbooleem njabootam illa Ibrahima. Ku dul Ibrahima nag Xadija la jur. Bi Xadija wonee gannaaw nag ca la door a dem takki beneen jigéen. Kooku moom bu leen ci jël benn bind. Mais dangay xool Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak li mu nekkoon nit ku sell, ku yiw, ku bokk ci famille bu baax, ànd ak loolu lépp it dafa nekkoon kenn ci pénc mi. Li waa pénc mi di def te Yàlla baaxal ko, da koy def ànd ak ñoom. Bu ñuy gor matt day gor matt, bu ñuy taxawal ak tànt day taxawal ak tànt, bu ñuy kuule day kuule, bu ñuy dem ca marché ba day dem ca marché bi, bu ñuy def da koy def ak ñoom. Moo tax bi Yàlla dogalee Kaaba gi amoon ak mabbu mabbu ñu koy defaraat, mu yëg ni ñu ngi koy defaraat, da caa dem ca tabax ma. Ndekete yow bu fa demee xew-xew dina fa am. Waa Quraysh bañ fa nekkee di defar Kaaba ga, coow daa judd seen biir. Kenn ku nekk nanguwul sa morom delloo Kaaba gi palaasam. Giir bu ne jàpp ne moom moo ko war a teg palaasam. Kenn ku nekk di wone sa daraja, maa ëpp daraja giir sàngam. Giir yëpp daje di ay giir yu bari, giir bu ne jàpp ne moo ko war a teg palaasam. Ñu coowaloo ba nar a xeex. Mujj gi am ku nekk ci ñoom ni nañ def leen, nañ ko képp ku njëkk a dugg ci buntu bee ñu nangu mu nekk suñu àtte, lu mu àtte rek mu neex ñu. Ñu ne waaw, dëppoo nañ ci loolu. Ni ñu toogee noonu rek am ku tëll muy lan Muhammad. Ñu ni waaw, kii de wóor na moom, kii de wóor nañ ko, kii de ku dëggu la, wóor dara de. Yow de dañoo wuute woon suñu diggante, dañoo bëgg a àtte ñu xeer wi lañ bëgg a delloo place. Muhammad mu def, Seydina Muhammad dafa wax ne nañ ko indil benn mbalaan bu mag. Bañ ko indilee mbalaan bi, mu jëlal boppam xeer wi teg ko ci kaw mbalaan bi, wax giir yi kenn ku ci nekk jàppal aw laf, aw cat. Ñoom ñëpp ñu yëkkati ba mu jege place am, mu yëkkati ko ci loxo bi tedd yee delloo ko fa mu war a nekk.
Est-ce que
Ku amagul 40 at, magul ci pénc mi, ëppul xam-xam ci pénc mi, rawut ci pénc mi, gis nga ni mu àttee waa pénc mi.
Ndeysaan, wallaahi.
Loolu xam-xam la, loolu xikma la bu ko Yàlla roof. Nga xam ne ca la jaar jubóole pénc ma, coow juddootul ci seen biir. Ana loo ciy dégg? En tant que yow nga nekk ci am réew, nekk ci ab gox, bul seetaan mukk lépp lu ñuy def, demal defi ko bu dee lu baax la. Ñee ko war a def, bul nangu mukk ñu lay defaale. Bul nekk mukk immaa bu nit ñi defee lu ñu def baax na, déedéet, demal nga bokk ci biir ñay def. Bu ñuy bàyyi nga bokk ci biir ñay bàyyi. Lii jot a jàll lépp ci ay xew-xew, loo ci jàng? Nit a ngi nii sosu doon jirim, fekku fi bàyyi, am fi diir bu gàtt, ndey dem, maam yar ko, diir bu gàtt maam dem, diir bu gàtt bàyyi taxaw ko doon yar dem, deseetul kenn. Kan la dese? Allah.
Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi jaarale ko ci ay jaaruwaay yu bari, yu limu, yu tiis, yu tumuraan. Ndekete yoo dafa am lu muy waajal ci moom, ab message la ko bëgg a jox. Laqad jaakum, qad jaana, jàng ngeen ko léegi. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Bi loolu amee, Rasulullah sallam commencé moom tamit di wéet, di laqatu, ngir nafaraat boppam, xalaat moom jaaruwaay yi muy jaar ak la ko waral. Sori waa pénc, sori waa dëkk bi, di jaamu Borom subhanahu wa taala. Fan yooyu nag ci biir barzanji dégg ngeen ci fu muy waxee Yàlla dogal na fan yooyu day gént xeeti gént yoo xam ne lu mu gént bu yéenee ci guddi gi, bu xëyee gis ko. Ay màndarga la yoo xam ne borom bi mi ngi koy roof ni kii am na lu mu war a doon ëllëg, donte moom xamagul loola lu doon. Ca biir barab boobee muy faral di wéet, muy xaaru Xiraa, borom bi subhanahu wa taala yónnee ko fa malaaka mu ñuy wax Jibril, ne ko demal nga doxal ma ci moom ak mission. Bi Jibril ñëwee, lu mu ko wax? Dañ ko jàngal. Muhammad ni ko mënumaa jàng, jàngal. Muhammad ni mënumaa jàng, mu jaarante moom ay barab, nëq na ko fa, sonal na ko fa. Ab bu dee ab dong buy jàng ci jotaay bi, dana yëg ni fitna yi ñu koy teg amul luñ ci jublu lu dul rek mu xam. Rasulullah sallam moo ko jiitu ci loolu. Bu dee kuy jàng xam-xamam ngi fi, xiif mi, tumurànke mi, rafle mi, gëj a gis say mbokk, muñ téléphone yi, muñ internet bi, muñ wifi yi, muñ connexion bi, muñ réseaux sociaux yi, lépp amul dara lu ko waral lu dul rek ngir am ca la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am. La tax ñu nëq Rasulullah ba mu am la mu am, il faut ku mën a doon dana la nëq. Nëq moom ay façon la. Ci jamono jii nag, mag muy jàng xam-xam, kenn du la nëq di la duma ak di la poñe. Yow yaay not sa bakkan ci bànneex àdduna yi nga mooy ko. Bànneex àdduna yi amul lu ci jiitu internet ak jumtukaay yi tax nga mën a accès ci internet. Mais imagine Rasulullah sallam bi ko Jibril waxee jàngale, mu mënumaa jàng, Jibril ni ko waxal iqra. Bi mu ko bàyyee, Muhammad dafa xamul. Tiit, taw dellu këram. Ku mu fa fekk? Soxnaam. Am soxna lu baax la, ndax dina tax jafe-jafe boo am ci àdd ci bit, soo ñëwee am ku ko lijjanti. Ku amul kenn ku la lijjanti ci kër gi, boo xefee jafe-jafe joo am ci kër ca bitti, boo ñëwee day yokk. Am na benn réew moo xam ne fan yii am na coup d'état bu fa amoon, damay bañ a tudd tur ba. Président bi dañ koy fal ci troisième premier mandat, dañ koy fal te amul soxna, amul dara, te am na 70 at. Nit ñi ni kii buñ ko falee, bu amee jafe-jafe, kan mooy waxtaan ak moom ba jafe-jafe yi day? Ka ko coup d'état moom dañ koo fal rek, fan yu néew muy ñëw di toog di wax, indaale soxnaam ak ay doomam ak ay goroom ak ay famille dafa baax ba indaale yaayam. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ni doomu aadama bu duggee ci ay tuuxi duuna ñoo ko mën a waxtaan ak moom xam dellu si. Kon am soxna day lu mënta ñàkk ci nit, rawatina aw yiw. Mais imagine Xadija bi Muhammad ñëwee ne ko damaa tiit, lu ko Xadija wax? Dalal, sa borom du la gàcceel mukk, wallahi laa yuxziyannaka Allahu abada. Sa borom du la teg gàcce mukk, yow sa borom du la teg tiis mukk, dafa am lu la naral kay. Est-ce que Xadija bi waxee loolu ca la yemu ci? Dafa jug, sol dàllam, takk séeram, uti pexe. Ku mu xam ni man nga ci pexe, mu yóbbu fa Rasulullah, ba yóbbu ko ci fi ñuy wax Waraqa, Waraqa ibn Nawfal. Waraqa nag bi mu ko xoolee dana ko kii daal la dikkaloon Moussa moo ko dikkal, Yàlla da koo jox ak mission bu mu war a dox. Mu dellu këram, ñu sàng ko, mu naan, ñu sàng ko, mu tëdd nelaw. Borom ne ko: yaa ayyuhal muzzammil qumil layl. Mu mel ne mu continué di nelaw. Borom ne ko: yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka fatahhir. Nelaw jeex na. Foofa la xam ne nag léegi moom lii am am na. Am na mission bu ko borom bi chargé, te mooy woote loo na ci yoonam bii. Foofa la coono commencé dugg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. War a woote ci yoonu Yàlla, ñan lay woo? Kuffaaru Quraysh. Ñi nga xam ne nii ci bañ Yàlla, ci dëddu lu baax amuñu ci moom, ñooñu la war a woo ba ñu leen dugal leen ci lislaam. Te moo ne mujj na koo def. Fii nag lay commencé di tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi borom bi chargé na mu war a woote ci yoonu Yàlla. Woote bi da koo xaaj ñaari xaaj, te mooy xam na ni moom bu jógee rek tëb dugg ci penc mi wax ni moom mooy yonent bi, ñëpp dégg ko, dañ koy faagaagal mu jeex.
Mu def kon mooy day waxtaan ak ñi ko jege, ay soxnaam ak ay xaritam ak ay wëllëreem, ay mbokkam lay waxtaan ak, di ko nëbb nag ba ñooña commencé di gëm woote ba benn par benn. Soxnaam a njëkk a gëm. Loo ciy dégg? Soxna baax na de. Soxnaam a njëkk a gëm. Ba soxnaam gëmee, ku gëm? Xaritam. Ba xaritam gëmee, ku ci topp? Rakkam Ali ibn Abi Talib. Ku ci topp? Ka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci biir njabootam, boole ko ci moom, muy Zayd. Loo ciy dégg? Nit il faut mu am ñu ko wër, il faut mu am ñu ko wër. Bi ñuy gëmee nag, ñii tamit gannaaw bi Aboubacar gëm. Aboubacar élément la boo xam ne bokkul ci biir famille, ci xarit yi la, waaye comme que élément la bu dëgër, moom moo commencé nag moom it di woo ay xaritam ndànk nag, ñoom it ñu mujj gëm. État ba ngoo kon muy woote boo xam ne saa daf koy nëbb, di seet ñi nga xam ne am na yaakaar ni danañ wuyu, mu woo leen ci lislaam. Noonu lay demee di dem ba ci kanam. Gannaaw bi 3 at bi weesoo, borom bi ni ko: fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin. Làqatu bi moo doy. Message bi nañ ko wax ci kaw, wa anzir ashiirataka al-aqrabiin, woote leen ñëpp ñëw, te wax leen Yàlla ma yónni, diine lislaam doo ngay diine. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Na leer, woowal nit ñi ba ñu ñëw, nga wax leen Yàlla, Yàlla, Muhammad, Yàlla ko yónni, lislaam doo ngay dëgg, ku jàppale leen da ngaa perte. Mu def ko, woote ci penc ma, ñëpp ñëw, mu wax leen la Yàlla wax. Kaddu yee ca ëpp ca kaddu yee moom dañ koo xarab, ñenn ñi teg ci moom kaddu yu ñaaw, waaye loolu dolliwu ko lu dul ak dëgër ak woy ak gëm ca la mu nekk. Mi ngi woote ci lislaam, am na aw nit ñu ko gëm, bokk ci li Alquran doon wax ni wattabaaka al-arzaluun, mooy ñu gën a suufe ci nit ñi, gën a xeebu ñooy ñi ko gëm. Quraysh lu ne def nañ ko ngir Muhammad dellu gannaaw ci li mu nekk, mu gën di dëgër ci la mu nekk. Jaar nañ ci bàyyi taxam Abu Talib naan ko: waxal sa waa ji, waxal sa doom ji, na bàyyi suñu yàlla yi muy doxloo, na bàyyi suñu xërëm yi muy xas, na bàyyi diineem ju bees yi mu fi indi, na ko génnee ci dëkk ci biti. Muhammad continué ci la mu nekk, gëm ko, di woote ci lislaam. Ñu ni kon benn pexe moo fi des, mooy nañu embargo famille ak giiru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nañ bàyyi giir gii, giir gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bokk di Banu Hashim, buñ takkanteeg ñoom, buñ jëndanteeg ñoom, buñ jëflanteeg ñoom, nañ leen bàyyi. Xam nga yow, bu fekkoon Louga ab région la, ab dëkk la, Saint-Louis nekk ab dëkk, ñu frontière ba pare Louga di jaay Saint-Louis, te Ndar li mu bëgg lépp Louga la mën a jëlee. Bu yàggee Ndar fu muy mujj? Dañuy xëy kon mbokk yaay leen dañuy tax dellu dellu ko jóge. Loolu lañ def Quraysh, loolu lañ def giir Rasulullah sa bopp. Yeneen giir yëpp dañoo wax ne giir gii moom dootuñ jëndante ñoom. Ku bu ñëwee suñuy bitik di jaay, duñ jënd, duñ leen jaay. Bu ñuy jënd, ñoom bu ñuy jaay, duñ jënd ci ñoom. Bu ñu ñaanee soxna yi, duñ leen may. Ñun tamit duñ fa dem di jënd soxna, di jëli soxna. Def nañ ko ab diir bu yàgg. Muhammad moom gën a woy ca la mu nekk. Loo ciy jàng? Ndaw nga, borom bi dalaa jox kàddu boo xam wóor na la kàddu gi Yàlla la, amul dara lu la war a wañu ci kàddu borom bi subhanahu wa taala. Noonu la woyee. Kon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi gis jaar waay yu metti yi muy jaar moom ak famille bi mu bokk. Am na lu gën a metti loolu, mooy li borom xam-xam di tuddee amul bi loolu weesoo diir bu gàtt rek. Xam nga soxnaa ma fi desoon, nekkoon ku koy conseillé, ku koy dimbali, di ko financé. Yàlla jël soxna si mu dem. Xadija Ba.
Allahu akbar.
Mu des fi moom cundum ak njaboot gi, moo fi des ak xale yi ak responsabilité bi nekk ci kaw, te mooy jàllale kàddu borom subhanahu wa taala. Loolu dëgg gis na de ci ku yorut dara, mënut dara, te say mbokk bañ la, nekk ci pénc, bëgguñ la, bu ñu amoon pexe génne la wala ñu faagaagal la, nga yor njaboot bu sew te mënoo ci dara. Ka ko doon financé as néew dem, ka ko doon dëgëral di ko defal ci xelam dem. Borom bi moom dafa mel na ku néeg yamul foofu de. Borom bi daa roof Abu Taalib ba fa sësoon, da ko roof feebar. Abu Taalib feebar feebar bu metti ba talatul aar doom ji di Muhammad. Borom bi sax yemul ci feebar la, waaye dafay jële benn yoon mu jeex. Muhammad gisatul kenn nag, mu des Yàlla lay kese.
Borom xam-xam yi di tuddee at moom atum njàqare ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye borom bi ci baaxam, bi mu dogalee Rasulullah sallam nekk fii ci kaw suuf di woote, ñu koy gën di sori. Dafa mel ne da koo woo ca moom, ni ko ñëwal fii nga woote ba xam, mooy ñëwal ci kaw. Moo indi al Isra wal Mi'raj, woo ko mu dem ca kaw, woolu ko mu ñëw ca kaw, mu jox ko fa ay xéewal, takkal ko fa ay garaat, indi ay yeneen yi gën a kawe yëm daan dégg te mosu leen a gis, mu gis leen ba jahran, bal mu jiite leen. Kooku dalal na xelam. Pexe de pexe jeex na, leen a des mooy génn dëkk bi. Génn na dëkk bi, fan la mën a dem? Bu ñu génnee dëkk bi moom, dañuy seet barab boo xam ne nii ay nit ñu nangu lislaam ña nga fa, ñu mën faa dem ngir rawale diine. Mu digal saxaaba yi leen gàddaay leen, kenn ku ci nekk seet leen barab boo leen mën a dem ngir rawale seen diine. Ñu tànn Xabasa, tey mooy Éthiopie. Lu mat 80 quelques personnes dem fa ngir rawale seen diine. Moo tax Afrique bokk na ci réew yi lislaam njëkk ak bu leen nangu mukk ñu naan leen lislaam mi ngi fi agsi ay neuvième siècle yi, déedéet. Premier siècle, deuxième siècle, lislaam bay lislaam agsi na Afrique moom. Mu def nag ni agsee ndànk ndànk gox bi, gox bu ci nekk. Waaye lislaam kay teel na agsi Afrique moom. Kenn njëkk ñu cee jël, kenn ëppale wu ci, duñ ci ay gan, duñ ay tuubee. Saxaaba yi gàddaay lañ dem Xabasa, nekk nañ fa ab diir, am nañu dellu si, am nañu fa continuer nekk, waaye lor yi di gën a metti ci Muhammad ak ñi ànd ak moom. Na ngeen xam ni Muhammad ak ñi àndoon ak moom, am na ci ñoo xam ne faagaagal nañ leen rey. Sumayya moom lañ njëkk a rey ci lislaam, jigéen la. Gis nga lislaam, jigéen la ci njëkk a def alal, waaye jigéen la ci njëkk a joxe bakkan tamit.
Cey, Allahu akbar.
Famille bi njëkk a faatu ci lislaam mooy famille borom bi. Yéen saa sax ñu leen muñ leen, yawmal qiyaam kenn du leen fa ëppale. Lislaam dañ koy jox bakkan, lislaam dañ koy jox deret, lislaam dañ koy jox lislaam. Qusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqa, kër yi wéet nañ, njaboot gi tàqalikoo nañ, daara yi tas nañ. Xanaa lu ko waral? Yëkkati kàddu borom bi subhanahu wa taala. Ab jullit bu ne nag loolu war naa nekk ci yow. Borom bi jox na ko ndigal ni ko gàddaayal, mu war a gàddaay dem Madinatul Munawwara. Foofu la borom bi war a changé dund ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ab yeneen la dëgg la, dafa war a weesu, waaye daa war a nekk njiitum réew. Ba mu àggee Madinatul Munawwara, ana lu mu njëkk a def? Dafa taxawal li ñuy tuddee ak dawla islamiya, état islamique. Foofu la jullit njëkk a déggee islam, foofu la njëkk a déggee réewum islam. Réewum islam mooy ay nit ñu dajaloo am seenu gox, mooy am suuf, am ay loi. Kon ay nit day am suuf, am ay loi. Foofu la amee. Mu taxawal jàkka ji, mbokkale diggante yi, te mooy léegi amatuñ xeet ak xeet ak xeet ji, ñëpp a yem, dëkk bi ñëpp a fi tolloo. Loolu la ñuy tuddee al muwaatana ci islam. Maanaam ñun ñëpp ay patriote lañ. Patriotisme gi war a nekk ci ñun mooy tax réew mi ñoo ci bokk, àq yi ñoo ci tolloo, amul kenn ku ci ëppale sa morom. Suñu demoon tribunal moo ñu àtte, amul kenn ku ñu war a tax dëgg bàyyi ci des, ñoo bokk lépp. Marché bi ñoo fi tolloo, jàkka yi ñoo fi tolloo, tribunal yi ñoo fi tolloo, li ñuy joxe ñoo ci tolloo. Kon réew mi ñoo ko bokk, kenn ëppale ci kenn. Moo tax mu mbokkale jullit ñi, seeyal ay xeet ak ay xàmmewukaay yu ñu mën a xàmmee nit ñi, kii fii la bokk ak keneen la, kii amatu. Ñëpp jullit ñi, benn couleur doon nga fi amul, couleur l'islam. Loolu la njëkk def, mu réussir ci nag. Ba mu ci réussir ba léegi nag, dafa ne cat daa topp jullit ñi, daf leen a tëwaat. Waaye ñun nañ ci jël bind. Su fekkee bëgg nañoo dem, li ñuy tuddee al fawaariq al ijtimaaiya wa tabaqiya, mooy classe bi am suñu diggante, classe sociale bi, nañu ko fi jëlee. Classe familiale bi, nañu ko fi jëlee. Ñu nekk rek ay jullit, l'islam bi ñu àtte. Bi mu bokkalee jullit ñi ba ñëpp yëg ni ñoom ñoo bokk benn borom, bokk benn yonent, bokk leen ñu bëgg, bokk benn fenn fu ñu jëm, mu teg ay luwaa yoo xam ne ca la ñuy Ñuy attewoo samp jàkka joo xam ne ni fa la ñuy jaamoo seen borom, fa la ñuy waxtaane seen mbiru àdduna yi. Am nañ doole. Lan moo des nag mooy sàmm suñu doole, aar suñu bopp. Loolu moo fi indi xare yi. Sàmm suñu bopp, aar suñu réew, loolu moo fi indi xare yi. Moo tax borom ñu woon ñu ko: udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Xeex moom ñaar koy waral: ñu tooñ la nga fay, wala gis loraange boo xam ne da ko war a kar. Xeex yi lislaam xeex yëpp yooyu loolu ko waral. Ay tomb yu baree bare ni foofu ak junj wala ci mën la bind. Rasulullah sax dund na, di dund di dund ba mu ci dundam ci Madinatul Munawwara, mu woo jullit ñëpp ba ñu dajaloo ci xajjatul wadaa, mu war a tàggatoo ak ñoom, war leen a résumé la jàlloon ci dund bi yëpp, la jàlloon ci 23 at yi nga xam ne alquran mi ngi doon wàcc ci kawam. Soo déggee alquran mi ngi doon wàcc ci diiru 23 at, c'est-à-dire l'islam jàngale nañ ko ci 23 at. 23 at dafa bari, am na ko ci màgget, am na ko ci fàtte, war nañ koo résumé, tënk ko ci ay baat yu gën a gàtt, doomu aadama yi xam. Moo waral xajjatul wadaa mu dajale saxaaba yi ba ñu ñëw ci jotaay, mu jox leen ay kàddu yu gàtt yoo xam ne moo ëmb seen diine. Kàddu yooyu bu ñu ko bëggee résumé, man mën nañoo wax ne ku bëgg a xam l'islam mooy jàppal alquran, jàppal sunna ci dégg bi borom xam. Jeex. Muhammad a ngi nii, Yàlla yónni ko, muy ab yonent bi gën ci nit ñi, gën ci mbindeef yi, am ay jikko yu rafet, jikko yu sell yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ko roy ci jikko yooyu. Mu doon ku dëgg, ku mënoon a jéllale, ku mënoon a jéggale, nekkoon ku tabe, ku amoon tedd nga, ku mënoon a toroxlu, ku mënoon a wormaal ab jaam, ku mënoon a laabire, ku xamoon li muy wax tey fii la leen. Kooku mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo ñu war suñu diggante Rasulullah sallam gannaaw bi lépp weesoo? Loolu mooy laaj bi. Moom Yàlla def na ko ni mu ko war a def, jeex na. Ñun léegi lan moo ñu war suñu diggante Muhammad? Ñaar yi la: sopp, bëgg, sopp ak topp.
Ski allahu akbar.
Sopp ak topp, nañu ko bëgg. Xam nga Cheikh Khalil bi ñu wax ne mahabbati al muxtaara sayyidina xubbal maganiya wa xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Sopp Rasulullah sax moo dem ba yàgg na ci man ba xaar ci man bëgg njaboot. Sopp Rasulullah sax moo dem ci man ba nga xam ne dem na ci man, dem na ci man, mënatuma sopp leneen, mënatu la sopp njaboot, mënatu la sopp ay dëkk, mënatu la sopp ay kër, kenn doo ko des muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa radina. Lépp lu ma yor, lépp lu ma am, muy xalima ak daa alal moom la ci gënoon a cher muy xalima ak daa, jox naa ko hadiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga boo leen déggee Cheikh Modou Diop rahmatullahi alayhi wax ne aw may doom, ay doom nga laa am, te mooy njabootu lislaam yi. Loolu mooy lan? Yàlla laa bëgg, alquran laa bëgg, moom lay woote jëm ci. Képp ku ko nangoo jàpp, ma boole leen sama njaboot. Kon bëgg Rasulullah sa mooy lan? Borom bi dafa wax ci alquran mu ni: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Muhammad, waxal sa gaa yi leen buñ bëggee Yàlla nañ la topp. Kon ndeke bokk na ci bëgg sa borom mooy nangoo topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Rasulullah sallallahu wax ci benn xadis mu ni: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa mawlidihi wa nnaasi ajmain. Kenn ci yéen du gëm mukk lu dul ni dem na ba nga xam ne man la gën a sopp ci lépp lu Yàlla bind, dem ba nga xam ne xol bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafay fees dell. Rasulullah ngay gën a bëgg sa waajur, Rasulullah ngay gën a bëgg sa sëriñ, Rasulullah ngay gën a bëgg sa dëkk. Loolu bu dee boo demee ba àgg foofu, xam ne yow al mu'min xaqan, al muslimu xaqan, dëgg dëgg jullit mooy kooku. Kooku nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaama maa ngi moom ñooy bokk fa ñuy dëkk. Al mar'u ma'a man ahabba. Kenn ku ñu nekk yaa ka nga sopp, yéen bokk ak wàccuwaay bu yowmal qiyaama. Ku sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu yowmal qiyaama ngeen bokk ay wàccuwaay. Kon sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam darajaam ab daraja la. Gis nga ñi ñuy tuddee al aarifuun mooy ñi xam seen borom wala ñi bëgg a xam.
Njëkkante gi àgg ca mooy al mahabba, sopp seen borom, seen sopp seen yonent, sopp borom bi, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Manzila la, wàccuwaay la, daraja la, garab la boo xam ne al aarif dañ ci daan njëkkante. Kenn ku nekk ci ñun kon war naa def yitteem su jógee ci barab bii mën na faral xoolal xool ba xam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ban wàccuwaay la ci am. Gis nga suñu diggante Rasulullah sallam bu leeree suñu diggante suñu borom leer, ndax moom ñun du suñu Yàlla dañ ko yónni ci ñun, mais moom mooy mën a jàngale te mooy borom subhanahu wa taala. Suñu ko soppee teg ko palaasam, la ñuy wax ñu dégg ko ca la ñuy jaarale xam fan mooy borom bi, xam fan mooy wàccuwaay borom bi, ndax koy gëm di ko jaam moom borom subhanahu wa taala. Moo waxoon borom bi atiu llaha wa atiu rasul, da ngeen di topp Yàlla ak yonent bi, te xam nga ñoom ñaar la Yàlla di boole benn barab, moom ak Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana waral mucc fii ci àdduna, dana waral mucc ci àllaaxira, dina waral ubbiku ci àdduna, dina waral mucc ci àllaaxira. Kon kenn ku nekk ci ñun ñaare ngi na ko nafar jikko yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga jikko woo ko. Beneen bi ci des mooy sa diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, bokki jullit yi, way sopp Rasulullah yi, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi jëwriñu Sëriñ Moor, Sëriñ Ahmad al Xayr. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci jotaay bu rafet bi. Cheikh Abdallah, jërëjëf wa jazakallahu xayran. Yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yokk leer ci sa xam-xam, leeral sam xel te yaatal ko. Bokk yi, toogaay bii miin ngeen ma fi lool ay ati ati at. Booba ak tey ku fi juddu mag nga, mag nga. Booba tey ku fi jàng xam nga. Alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Abdoulaye Diop doomi Sëriñ Mor jàng na xam-xam am ko, jàngat na, gëstu, analyser, amuk dégg na ñëpp. Maa ngi naan ko gañe nga benn point boo xam ne ku ko gañe, foo yemati ci xam-xam yow la neex, foo yemati ci jàngale xam-xam yow la neex, mooy minbaru Tuuba, minbaru màggal Tuuba. Mbokk yi, minbar yi ñuy jàngale xam-xam tey jii, minbaru Tuuba bokk na ci minbar yi ci gën a mag, ndegam gën tama ci minbar yi Sénégal yi. Tey am ngeen xel, am ngeen dégg, yéen ngi suivre xeetu diine yëpp. Touba tey dafa représenté minbaru xam-xam boo xam ne jàpp naa ne mooy minbar bu gën a kawe. Ndax lan? Ni ñu fonki gëstu, ni ñu fonki ñuy gëstu, ni ñu fonki fab tem di ko jàngat, rawatina su màggal gi jublu si. Booy dégg plateau màggal Tuuba ak thème yi ñu ciy jàngale ak ñi koy joxe, nga leen comparé ak ñu dul ñoom, da nga xam ne Tuuba tey fan la toll ci xam-xam. Te it ay nawleem xam nañ ko, ñu bare di jàng ci moom. Alhamdulilah, Yàlla Def na ñu invité ko ren mu dem ci podium boobu, mbooleem ko fa nekk di déglu téye na sam xel ba kenn yënguwut, ñëpp ànd di taataan li muy wax ne tekk. La mu gëstu jàngat ko mu di ko jàngale, te foofu ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Waaye ba mu noppee xam ne ndaw ñi ba mu jàngee ba muy jàng foo yiwu ko.
Ak ay dëgg.
La mu jàng xam na ko, dégg na ko, kii de mën naa bokk ci tàbbali xam-xam ju ne. Ba mu noppee bàyyi na fa ay wax. Moo tax ma ne ko yokk nga liggéey Sëñ Mor, yokk nga liggéey Sëñ Mor. Ndaw lu leer la muy wax te xam ko, lu mu wax nga teg ko ci xam ci mbooloo mel noonu. Moo tax macha Allah ba mu fa jógee bàyyi na fa jeex. Yàgg damaa toog fi ma ne ko nag tey moom war yow la ci suba rek laa ko wax, ne ko daal tey moom da ngay toog. Alhamdulilah, kon ñu ngi nii ma ànd ko ak moom ak keneen koo xam ne jàng na te waaye kër gi ñu fi jàng bari na, xam-xam yi bari na. Kon alhamdulilah, kenn ku ne ci ñoom na génn joxe xam-xam fii ak fudul fii ci réew mi. Kër gi ñu fi jàng bari na, macha Allah. Sëriñ moo Yàlla defal na ko lu bari, Yàlla na dolli kanamam ak gannaawam. Xam-xam yi ci biir kër gi nañu génn ci biir ci xam-xam yi fii ak fudul fii ci réew mi. Te bu ñu génnee daañu xam ne sëriñ moo liggéey na, daañu gën a xam ne sëriñ moo liggéey. Kon fa jazakallahu xayran.
Sa waay du ñaaw waayu keneen, sa waay du xaar di jëm feneen.
Yal na ko Yàlla dolli ay leer.
Di gëm leneen.
Yal na ko Yàlla dolli ay leer.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Am kilifa
Dolli ko ay ngërëm.
Soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo.
Jërëjëf, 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 akramakallah, jërëjëf. Yal na ko Yàlla dolli ay leer te dolli koy ngërëm, yëkkati ay darajaam ci alliyin.
Amiin.
Wàcce ko fi maq'ad sidqin inda malikin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Boole ko ak zumratu nabiyin min as-siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tomb yi Cheikh Abdoulaye jàngale lu am solo la, tënk ko kenn ku nekk mën na ko jàpp benn par benn, benn par benn. Ba tax gàtt na te leer na, duma ci sori, rawat na waxtu bi jege na. Waaye li waral jotaay bii muy tomb bi mu mujj tudd te mooy al mahabba, sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sopp ci boppam dana may ngërëmal ki nga sopp. Sopp ci boppam dana waral ëllëg yi si biir fu mu dem yóbbaale la fa. Sopp Rasulullahi nag dara gënu ci wóor, dara gënu ci fis, dara gën ta màndargaal ne yow sopp ak Rasulullahi nga dundal guddi gi. Bokk yi, ku nekk yaa ngi wax sama anniversaire.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Sama commentaire dara gën te mën a firndeel ne sopp Rasulullah, firnde ju gën a wóor di dundal ko ci sëriñ bi. Ku nekk yaa ngi wax sama anniversaire, di ko roy sax ci tubaab, nga di ko béggee, di ci def alal, di ca woote, di ko def ci réseaux sociaux yi. Bu fekkee ne yow mi nga xam ne ni nga toll rek nga toll di sa anniversaire ak sa anniversaire mbokk wala sa xarit ba di ko dundal, kon naka moo kii nga xam ne mat yëpp, njariñ yëpp, tey ak ëllëg ci moom la daje. Kon kii anniversaire am warees na ko dundal. Ana gën xéewal moo gën a rëy xéewal ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jaami Yàlla yi? Ana kan moo génn jëm nit ki ci lëndëm gi, dugal ko ci leer? Ku ana ku ko génne ci réer, dugal ko ci xam? Ana ku ko génne ci njaay àll, dugal ko ci ak nit? Ana ku ko wàññi yoonu safara, dugal ko teg ko ci yoonu aljanna? Ana ku Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nit bu fekkee ne njëriñ lañ koy doyee, ni ko wolof di waxe, ana ko ëpp njëriñ? Nit njëriñ lañ koy doyee wala ko wax. Bu fekkee ne wér nit njëriñ lañ koy doyee, ana ku ëpp njëriñ ci doomi aadama? Mooy kan? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii yey na anniversaire ñu waxtaan ko. Gën xéewal moo gën a rëy xéewal gii mu ñu andi. Lu Alquran wax, dafa am ñaar werante ci werante yu werantekat yu bari yi diggante gàmmu bi daal bi kii ne ko du bidaa sunna. Waa ji ne ko waaw, damay laaj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal la wala mbugal la? Mu ne ko xam nga ne xéewal la kay. Mu ne ko kon nag wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Borom bi mooy nee na xéewalu sa borom bi dee ko wax, dee ko fisal, dee ko jébaane, dee ko wane. Kon fokk ñu géewal Rasulullahi, def leen ko ci seeni xol, téye ko ci seeni ruug seen. Xam naa ne sëriñ bi sëñ Ahmadou soññee na ci gàmmu gi nit ñi ñëw, ñu bari ñëw na ñoo xam dawul ñëw, noonu rek la. Fab leen gàmmu def ko ci xol yi, poosé ko ci, def leen ko ci ruug seen te fonk ko, bu ngeen fi jógee di ko dund, di ko waajal ba déwén ñëpp dajewaat fii. Ku mën a dem fenn ko def mooy mandarga sopp Rasulullah. Xasida yi nga xam ne xasida Sëriñ Tuubaa, xool li ndamboo ci neex, neexu biir ak neexu biti. Ki nga xam ne xamut maanaa yi sax da koy topp buy bëgg a tàqale ko sagoom ndax neexu biti gi. Ki xam neexu biti gi xam neexu biir da ko xool biir. Moom la Cheikh Abdoulaye tënk fii lenn ci la ca nekk, moom la tënk fii. Te kat sopp Rasulullah day dongom ba Zayd ibnu Saabit da ko was masalaaj ne ko yow ki Yàlla yónni, kañ la bis penc yi taxaw? Laaj na lu rëy. Xam nga ñooñu bokkuñu ñun. Kañ la bis penc yi taxaw? Koy laaj bëriwul. Ñoom seen benn bët àllaaxira, seen benn bët àddina, seen benn tànk àllaaxira, seen benn tànk àddina. Buñ nooyee jox ki nooyee jox kee. Ñu ko yaa Rasulullah, kañ la bis penc yi taxaw? Laaj bu rëy. Kooku ku mag la, ka ko laaj ko mag la, waaye xoolal ki ko laaj. Mu ne ko loo ko waajale? Allahu akbar. Loo ko waajale? Parce que ki ko laaj da koy dem la, kooku kuy dem la de. Waaye gis nga kii ku yóbboo la, gën na koo jeñ. Loo ko waajale? Ndeysaan, mu daal di sëgg, kersa jàpp ko ndax tontu bi dafa diis. Man lan laa waajal? Man lan laa waajal? Sikkuwut ne xel ma wëndeel na addina yépp, lu mu fi mas a def, lu fi mas a def ci lu baax, ànd ko Rasulullah, ànd ko saxaaba yi, waaye gisul dara lu naw loo xam ne mën naa wax ne lii mat na waajtaay. Mu ne ko xanaa sopp rek, xanaa sopp la. Loo ko waajal? Mu ne ko xanaa sopp Rasulullah. Gis ak dalal xel, ne ko al mar'u ma'a man ahabba.
Cey, Allahu akbar.
Koo sopp bu ëllëgee fu mu mujj nga mujj. Ku nekk xam ne Rasulullah àjjana la, moo tax ñun ñëpp day dem àjjana.
Ku mën a wax waat fii ne sa xol bii sopp Rasulullah mi ngi ci, bàyyi boo ko mën a waatee nga dem ak àddina ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Cey, allahu akbar.
Kon nañ ko sopp te nañ ko sopp te nañ ko sopp, nañ ànd ak ñi ko sopp, nañ koy waxtaane. Loo ko gën a waxtaane gën koo sopp, loo gën a teew fañ koy waxtaane nga gën koo sopp, loo gën a ànd ak ko sopp nga gën koo sopp.
Cey, la ilaha illallah.
Sëriñ Modou ko soppoon la, li Abdoulaye wax léegi, ku ko soppoon la, nañ ko roy ci moom. Gàmmu gi nii mbokk yi rafetal ni ngeen ko defee ba ngeen fi sëriñ bi nekkee, alhamdulilah, ba tey ñu ngi fi, ba tey ñu ngi fi. Dara wàññi ko ci li ngeen doon def ak li ngeen doon wax ak ñi ngeen ko doon defee ak ñi ngeen ko doon wax, xam ne dara wàññi ko ci. Kon kii nekk seen kanam xelam dal na, ñun ñëpp suñu xel dal na, yéen ñëpp rek incha allahu taala nañ àndoon ñëpp dal suñu xel te xam ne suñu yilif man jóg fi, ñëpp nañu farlu lim daan jëf, lim daan aay, lim daan woote, lim daan bëgg, lim daan bañ, macha allahu taala tey kenn ku nekk leer na sa bopp. Kon nañ ci góorgóorlu baax, waaye sopp Rasulullah rek. Rasul borom bi dañ koon annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Koo xam ne kii sa bakkan bi, sa jëmmi bopp bi, sa bakkan moo ci gën a yey moom, bi maanaa bu la soxla woon sa bakkan soxla nga naan ko jëlal sa bakkan ñàkk. Kooku kon xam nga ne moom moom sa lépp, moom sa guddi, moom sa bëccëg, moom sa lépp. Kooku kon lépp loo xam ne luy màndargaal moomeel boobu, luy màndargaal sañ-sañ boobu, luy màndargaal yey boobu mu yey ci yow, mu gën a yey ci yow, lu koy màndargaal war koo feeñal. Bokk na ci nag lii: nañ sàmm diine bu baax, lislaam, nañ sàmm alquran bu baax, nañ sàmm sunna bu baax, nañ ko sopp bu baax, nañ ko sopp bu baax, nañ ko topp bu baax. Ñu ngi taxawlu foofu. Def ngeen berndeel biir yi, macha allah, bernde biir yi, macha allah, berndeel ngeen biir yi ba ci xeeti lekk naan lépp neex, ñëpp rek nañu berndeel ni xol yi. Jataay bii, macha allah, xol yëpp dund na ci. Kon jërë ngeen jëf. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xidma ci boppam day tax a texe, mahabba ci boppam, sopp day tax a texe, joxe hadiya day tax a texe. Nag moom boo boole yëpp nag faf yow yéen xidma ngeen am, ngeen mahabba, joxe ngeen hadiya, ni suñu xel dal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.